Bonjour les téléspectateurs et les téléspectateurs Suñu Yëf TV. Aujourd'hui, lycée bu Kahone tey dañoo organiser benn grève bu mag, génnee école yi nga xamante ne yëpp ñoo nekk ci biir commune de Kahone, muy primaire yi ak CEM yi. Ñu ngi nii soog a agsi ci CEM bu Kanda. Yéen a ngi gis élèves yi noonu, ñëpp lañ génnee tey, muy tey journée nulle. Tey mën nañ wax ne Kahone tey benn école jàngul, élèves yëpp a ngi ci biti, ñëpp wàcc neen ngir jàppale seen morom élèves yi, ndax xam ne lépp lu ñuy kaas ñoo ko bokk, ñoo bokk même bëgg-bëgg. Mais soo déggee tey élèves yi, benn baat kese la ñuy wax, mooy dañoo bëgg jàng. Muy nekk loo xam ne lu yéeme la, ndax gis nañ ne professeurs yi si la grève bi commencé, mais élèves yi dem neen ba xam ne ñoom tamit affaire bi mu ngi leen commencé di sonal, ndax di xëy 2 mois yoo xam ne da ngay xëy ñëw école doo jàng. Moo tax tey lycée Kahone ñoom na ñoom dañuy génnee yeneen écoles yi, ndax ñoom 2 mois nga ñuy jàngul, kon duñ gis si yeneen écoles yi nga xamante ni ñun fii si commune de Kahone ba pare di jàng. Kon dañuy ñëw wàcc si terrain bi, génnee ñoom ñëpp, ñu ànd doon benn, ñoom ñëpp ànd xeex luñ bëgg. Depuis 2 mois seen prof yi ñu ngi grève, mais état bu Sénégal dafa mel ni faale wuñ seen prof yi, yëguñ leen, yëguñ sax ndax seen prof yi ñu ngi xëy di grève. Moo tax tey élèves na ñoom duñ def premier semestre bi, ndax jànguñ li nga xamante ni moo leen mën a permettre ñu def devoir bay def composition. Kon ñi ngi ñaan état bu Sénégal ñu jox àq ak yelleef bi nga xamante ni moom la suñ professeurs yi am, ndax ñu mën a continuer suñ études yi. Mais avec ça, on parle plus de la bonne gouvernance, mais on parle de la mauvaise gouvernance. Mais ñi ngi jàkkaarloo ki nga xamante ni moom mooy ministre de l'éducation gouvernement scolaire CEM de Kanda. Xam naa ñu tàllal ko suñ micro mu sànni ci ay kàddu.
Bu ngeen gisee lii, c'est un acte de solidarité, parce que dañoo nekk di jàng ci mauvaise condition yoo xam ne baaxul, te suñ maître yi ni ñuy jàngal di def, boo xoolee nguur gi li mu leen di jox, c'est pas bon. Léegi buñ demee ba nar a diminuer loolu wala yëngu nañ seen niveau, loolu lañ siy xeex ñun. Ndax bu ngeen xoolee, jàpp nañ compo yi te jàngaguñ dara, seen devoir yi sax defaguñ ko, te loolu du dëgg, du yoon. Yéen a comprendre. Mais looloo tax ñun ñuy def seen acte bii nii. Seen gisee ñi ñëpp ne lu ko waral bëgg jàngal Sénégal. Li nga gis ne ni mu bëree élève, léegi suñu la tegul si meilleure condition, da nga gis ku jàng ba pare du mën a am lu mu bëgg am. Bu ñu la tegul si meilleure condition, loolu day gën a garaaw. Loolu tax ñu ngi wax si suñu àq nii pour jàppale.
Yéen a ko dégg noonu, mu nekk kàddu yu am solo ki nga xamante ni moom mooy ministre de l'éducation gouvernement scolaire CEM de Kanda yëgati na ko jëmale ko ci état bu Sénégal. Mais ñu ngi wéy di continuer ànd ak élèves yi ba léegi, mais ñu ngi seen ki nga xamante ni moom mooy premier ministre gouvernement scolaire bi, ñu tàllal ko suñ micro, moom tamit mu wax ci xalaatam ci journée tey bii.
Suñu génn bi tey du dara lu dut des semaines et des semaines yu nii jànguñ jàng boo xam ne normal na, ba ci devoir yi nga xam ne def nañ ko sax mënuñ see jot. Prof yi di grève en cause de le gouvernement, joxuñ leen lu leen war. Tamit ñun dañoo bëgg a jàng tamit, suñu ay devoir defuñ ko, composition yi tamit ñu ngi ko jàpp, mënuñ koo def. Tey bu ñu defee compo, ñun lan la ñuy répondre te jànguñ dara? Ñun dañoo bëgg a travail, dañoo bëgg a jàng.
Asalaamaaleykum, ñoo leen nuyu di leen sant. Yéen a ngi gis mbooloo mi fii yëpp ñu dajee parce que ñoom dañuy grève, dañ leen a war a jox seen àq ak seen yelleef. Dégg ngeen ko, élèves yi yow ñoom niñ ko fi waxee, ñoom nee nañ amuñ daal si bonne condition yuñ mën a jàngee. Moo tax ñun ñu génn fii. Gis nga, ñun tamit dañuy def solidarité parce que ñoom dañoo ñëw génnee ñu, ñu ànd ak ñoom.
Mais ba tey ñu ngi continuer di wëy ànd ak élèves yi ngir tàllal leen seen micro, ñu wax ñi tey lan moo tax grève bi am. Mais ñoom ñëpp ñoo bokk même kàddu gu ñuy wax, mooy dañoo bëgg a jàng. Moo tax tey ñoom tamit ñu ne suñu wàccee ci terrain bi, comme que état bu Sénégal su nekkee ñi ngi la yaakaar ne ñoom ñooy développer Sénégal ëllëg, ñoom suñu wàccee dinañ am yaakaar ne problème bi dinañ ko saafara nu mu gën a gaawee. Kon ñu jox ki nga xamante ni moom lañ dénk wàllum communication ak information fii ci CEM bu Kanda, mu sànni ci ay kàddoom.
Voilà, yaakaar naa ñun ñëpp tey ñu ngi dajale fii, xam nañ ko, parce que aujourd'hui nous sommes en grève. Leen école yi ñëw nañ génne ñu, te c'est normal, parce que bu école tijjee ba léegi jànguñ, bu école tijjee ba léegi cours yi demul nu mu war a demee. Donte que ñun sax ñu ngi xaw a tane, mais suñu camarades yu bëri ak suñu collègues yu bëri ñu war a jàngee dëgg-dëgg jàngee wuñ ko. Pourquoi? Parce que prof yaa ngi grève bu ak léegi. Grève bi nag am na lu ko waral. Kon ñu ngi ñaan ku nga xamante ni mooy président réew mi, te mooy monsieur Macky Sall, ñu jëm ñaa jàppale, jéem a jàppale suñu prof ba ñun ñu mën a jàng si nu mu waree, parce que benn pays mënta dox sans l'éducation. Donc kon éducation bi war nañ koo bàyyi xel bu baax. Xaalis bu nga xamante ni génn nañ ko, donc ko politique si local yi passé. Donc loolu bu ñu ko defoon ci jàng mi ak jàngale mi, kon ba yaakaar naa dinañ jéem a satisfaire li nga xamante ni mooy bëgg-bëgg prof yi. Donc kon nañu président
Awoy, awoy, awoy.